Waa mbooloo mi, asalaamaaleykum. Dañu leen ñaan nag ñu may leen ñi nga xam ne ñooy jaal si pour ñu agsi. Ñu ñaan leen ñi nga xam ne ñooy jaal ñu bàyyi. Ñaan leen tamit jigéen ñi noonu la ñuy toogee, góor ñi nii la ñuy toogee ci ndigalu kilifa yi. Nu ñaan leen ngeen may yoonu jigéen ñi, góor ñi mën a agsi. Ku jaal ba pare nag nga toog itam. Ku jaal ba pare rek mën nga toog. Aller retour nag baaxul ga gaa yi ba Cheikh maa ngi lay ziar. Da ngeen di def benn voie ndax ku jaar rek mën a jàll. Mbooloo mi ñu ñaan ku jaar rek mu jàll, dañ leen ko ñaan. Ñaari voies yi tamit baaxul, bu ñu sañoon benn voie rek lay nekk. Loolu nag sécurité bi yéen a koy organiser, mu nekk benn voie. Nu ñaan leen ku jàll ba pare rek mu jàll. Dañu wàññi kàddu gi itam. Nu ñaan leen ngeen wiiri waay yaram, ñu ñaan leen ngeen wiiri na leen. Waaw, loolu mooy organisé. Ñu ñaan leen ngeen wiiri na leen. Mari Nguuda bàyyi du màgget déedéet, rawatina bàyyi bu mel, bàyyi bu am valeur bu mel ni góor gi Ilimaan Ndour, nga xam ne lu ko war rek def na ko ci ngor ak fayda ak jom ak fulla, kenn jamu ko ci dara. Mbay, monsieur le ministre, maa ngi lay ziar. Nu ñaan leen ku joxe loxo ba pare mu jàll. Karim, maa ngi la ndokkeel bu baax a baax. La famille Saint-Louis Mané, ñoom tam ñu ngi leen koy jàll bu baax, ndax Saint-Louis mooy Youssou, Youssou mooy Saint-Louis, loolu la Yàlla dogal.
Bamba Fall la ñu noonu.
Di ko jàll nag monsieur le maire bu Médina, Amadou Bamba Fall.
Moo nekk noonu Bamba Fall mooy doog a agsi noonu di joxe li nga xam ne mën naa ne.
Ci cër bu mag bi nga xam ne moom la jox magam ju baax ji Mané. Waaye tey bu ñu ñëwee principal delloo na la ko, nee na balaa kenn jël kaddu nañ jox Amadou Bamba Fall.
Jërëjëf. Mi ngi fi. Ñépp ñu ngi leen koy jàll. Di ko jàll tamit nag bu baax sunu soppee, sunu xarit Alaaji Seex Sekk mu baax mi. Ci mbaax gi ak dal gi ak yiw gi. Moom ci ñun la bokk. Moom tam ñu ngi koy jàll bu baax Alaaji Seex Sekk bu Alaaji Maguette Sekk. Di ko jàll tamit Pape Cheikh Diallo bu baax, sunu jarbaat bu baax boobule, di ko jox wàccuwaayam. Di ko jàll Alaaji Maodo Diaw. Ñu leen di ñaan mbokk yi, ku joxe loxo rek mu jàll, ndax tubaarkàlla am na ñu nekk seen ginnaaw. Di ko jàll tamit jarbaatu Ilimaan Nduur yi, macha Allah, ñoom itam seen taxawaay rafet na lool. Alaaji Ibrahima Thiam moom tam ñu ko koy jàll bu baax. Imaam Papa Thiam yàgg ak Ilimaan lool, moom itam ñu ngi koy jàll bu baax a baax. Mbooloo mi ñu ngi leen di ñaan ku jaar rek mu jàll. Te ñu wàññi coow li. Te ñu wàññi coow li mbokk yi. Puissance ñu ngi la koy jàll bu baax. Boubacar Ba ñu ngi koy jàll bu baax moom tamit. Ku yàgg ak groupe bi la. Jërëjëf Mor Kumba, moom tam ñu ngi koy jàll bu baax. Bu tudd Mor Kumba sa xel dina dem ci Yuusu bu Alaaji Balla Naar Mbeng baax a baax. Di ko jàll Viviane Maam Jaara, ñu ngi ko jàll tamit bu baax a baax. Mbokk yi ñu ñaan leen ku joxe loxo rek mu jàll. Doudou Ndiaye Mbeng moom tam ñu ngi ko koy jàll bu baax. Mbokk yi ñu ñaan leen ku jàll rek mu jàll. Di ko jàll sunu jarbaat Pello. Gor si moo jaboote ñépp, mooy président Youssou Ndour bu baax. Amul kenn ku mu xeeb. Luy sa cër dala koy delloo ba mu mat sëkk. Tey Sénégalais yépp danañ la fekk fii, ndax loolu yow yaa ko dox sa diggante ak Sénégalais yi, yaa ak sa rakk yu baax yi. Ajaratu Mari Gueye Seck bu ma dàgga Seck moom itamit macha Allah ñu ngi koy jàll ak bokkam yu baax yi mu àndal.
Yaay Ayda Sila Ndiaye moom itam macha Allah. Nee bi ilimaan génne, bi ndeyam génne àddina 3 fan, ilimaan a ngi ñëw. Mbooloo mi nag nu ñaan. Mbooloo mi